Yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci sunu gan gu mag gi nga xam ne moom lañu amoon, te fii ak fan yu néew mu tàggoo. Yàlla na Yàlla nangu sunuy taxawaay yu néewee ci jot a taxaw, te Yàlla bu mu doon suñu mujj koor. Ñi nga xam ne it jiitu nañu ci biir weer wi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Tomb bi ñuy fàttalante day laalante bu baax ak jaamu Yàlla gu mag googu nga xam ne ci lañu nekkoon. Ñu tënk ko nag ci jaamu Yàlla, ñu tënk ko ci jàpp sa njàmbur te Yàlla tax, di jaamu Yàlla jàpp sa njàmbur te Yàlla rekk tax. Jàpp sa njàmbur di jaamu Yàlla te Yàlla tax, yetti yëf moo koy ëmb. Ba ca jiitu mooy yéene. Ñaareel ba mën naa doon ay wax, ba ko ñetteel di ay wax, di ay jëf. Bu dee ci yéene, yéene ci misaal mi ngi mel ne ñun ñu dëkk ci kaw gi, nun kaw kaw, ku ne xam na ni ku bëgg a taxawal aw sàkket, nu mu bëgg sàkket wa toll na cib njoolaay ak cib yaatuwaay ak xer yam koy waajale ak laa yam koy waajale ak it sigg lagg yay taxaw di ko liggéey. Nu mu bëgg mu mel ko rek noonu la waajtaay wa toll. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon nit ki li muy def mu fas ko te Yàlla rek tax, su bëggee la muy teg mën a yàgg, man faa sax, faw mu sellal yéene jooju. Yéene jënu yéene woon ñun ñépp ci màng weeru koor wi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ba ca topp muy wax. Bokk yi, bu yéene jàllee, wax dana màndargaal lool li waaj yéene woon te jëfagu ko. Wax moomu nag mata bàyyi xel lool, ndax bi Yàlla xamee yéene ji ni mu toll, boroom yéene ji xam ko te Yàlla gën ko koo xam fuuf. Su waxee nag nit ñi mën nañ ko àtte ci ay waxam. Bokk yi, ku bëgg nit ñi jox ko cër, saa bu waxee ñu ne tekk, bu noppee ñëpp gëm ko, nay wax dëgg, ndax waxam ji day firndeel yéeneem. Mag ñi daanañ ko jàngale ci gone goo xam ne daa yaboon aw mag lool. Loolu yàgg naa am. Ab sët yàgg naa yab ay maamam, du yabeelug yabeel rek, waaye dañ ko may buntu ak xar kanam bu leer bu muy kafe ak ñoom ak reer, mu di leen maame daal di def daal. Saa bu ñëwee ci pénc ma fekk leen ñu ne ci jàmm, mu ne ndox suuf da ko laal. Ndox suuf mooy jaan, jaana ko màtt. Mag ñépp ku nekk jóg ak lam xam ci ay tegtal. Buñ demee ba def lañ man, mu tëë dal, muy def nam doon def, bañ jaaxle, mu ne dama leen doon naax. Ñu ne tësër ba benn bis nag jaan dëggantaan laal ko, ba mu gis ko ba xam ni mel, mu daw ñëw ci pénc ma Wax lam daan wax, ñu ne ah, bu ñu leen yàqal li ngeen def, day wax rek nam daan waxe. Luy tax ñu gëm ko rek wax na ko ci bëgg ñu gëm li muy wax, yàqalu leen lañ doon waxtaane ak lañ doon def. Bañ demee nag ba xam ne wax na dëgg, jaana ko mat, ndax am na ñu koy xamee ci xet gi, am na ñu koy làmb xam ko, ñu ne ah, moo ne tey de wax na dëgg. Ba ñuy laataa jóg ak seeni tegtal, yëf yi jéggi ab dayo, mu far faatu. Kon boog koo xam ne saa boo waxee bëgg ñu gëm ko, deel wax dëgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, dénk naa leen ngeen di wax dëgg, ndax wax dëgg ci yoonu jub la jaar, te yoonu jub woowee àjjana la jëm. Dal ne kuy wax dëgg di ko wax ba nit ñi xam ko ca, ba mu tàmm ko ba tàmm ko, léeg-léeg sax mu kaf wax loo xam ne demeewut noona, suñu boroom soppi ko muy ak dëgg. Waaye nee na mi ngi ñuy dénk it ñu moytu di wax ab safaan ba nit ñi xam ko ak nun, ndax nee na di wax ab safaan mooy di fen. Fen mi ngi teg tànkam ci yoonu jëm sawara, bu ko bàyyiwul sawara la ko jëmee. Dal ne ku tàmm fen di wax nit ñi muy dañ, di ko wax muy dañ ba yàgg, dana wax sax loo xam ne lu wér a wér la, dëgg la, waaye suñu boroom daf cay maandu mu soppali ko ay fen. Man nga ne ko ana sëriñ bi, ana Sëriñ Muntaxa xafidahullah, mu ne léegi laa ko bàyyi, mi ngi fii toog ci néeg boobu yi. Nga ne kon xaaral, gannaaw defuma dara naa fa jaar siyaar ko door a jàll. Daal di ñëw, ñu ne la léegi la fi toogoon de, waaye day waaj. Lam tàmm ay fen tax na bu ne la mi ngi ci biir sax, boo demee doo ko fekk, te moo ne wax na dëgg, fa la ko bàyyi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi wax ne wa awidi lisaana qawla alxayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri. Fexeel ba tàmmal saw làmmiñ loo wax rek muy dëgg. Su boobaa koo leb mu lebal la, koo ñaan mu may la, koo ab mu abal la, te kuy dénk mën na la dénk. Awid lisaanaka qawla alxayri tuxda bihi inna allisaana lima awadta yactaadu fi kulli cheyin tacaata ma sananta lahu fi lxayri walcharri fanzur kayfa tasdaad. Kon boog yéenee nga noonu, ki yéene lu baax te tàmmal aw làmmiñam dëgg, jërut mu naan yéene woon naa nangam, soo waxee rek ñu xam ko. Waaye ki am yéene jeneen it te tàmmal aw làmmiñam wax lu dul dëgg di fen, baat bi nag noonu la tudd, baat bi ci boppam noonu la tudd, moo tax ma tudde ko noonu. Am na kàcc, am na nar, am na dóor, waaye bu mag moom noonu la tudd, moom moo jur yee, mooy seen maam. Su dee ab fenkat it, yéeneem day feeñ ci fen yi, kenn du ko gëm, donte wax na dëgg kenn du ko gëm. Yal nañu ci Yàlla musal. Ba topp ci jaamu Yàlla te jàpp sa njàmbur mooy jëf. Nit ki su fekkee am na yéene ci rafet, wax ñu gëm ko, su jëfee rek danga ko xam. Waaye li nit ñi gën a mën a àtte mooy ay waxam. Jëf ji moom nit ñi mën nañ koo àtte, waaye baax na ak baaxul, rafet na ak rafetut la ñuy àtte, waaye baax na ak baaxul Yàlla nangu na ko, Yàlla koy xam. Moo tax it mu mat a bàyyi xel ci jëf lool. Boroom xam-xam Maaruf Karaxi nee na ku am yéene ju rafet di wax dëgg, na moytu ay jëfam it mu di ko def te Yàlla taxut. Ndax kuy jëf ngir Yàlla fay ko kese, kooku ab yaxantukat la, maanaam kuy jaayee ko jënd la, mën naa am, mën naa gañe, mën naa ñàkk, mën naa gañe, mën naa perdre. Waaye kuy jëfit na ca moytu, bu dee Yàllaa tax tam koy wan nit ñi, ragal a dem sawara kese wala bëgg a dem aljanna kese. Su boobaa it jaamu bañ a dem sawara la wala jaamu bëgg a dem aljanna kese, du ci ak Yàlla dara. Yàlla na Yàlla musal ci ñaar yooyu. Waaye nee na kuy def te Yàlla tax, Jiital yéene ju rafet tey wax dëgg, kooku moom moo moom boppam. Kooku mbedd ma ko neex jaar, ku ko neex taseeg yow, ndax Yàlla dong lay seereel ay yëfam. Yàlla noonu Yàlla boo dugal foofee. Imaamul Xazali leeral ko ci xissa boo xam ne bii bu tënk lépp la. Dafa amoon koo xam ne yéeneem rafet na, waxkatub dëgg la, di def te Yàlla tax. Ba benn bis mu dégg ñu ne dëkk sangam genn garab a nga fa goo xam ne moom lañ far def seen Yàlla di ko jaamu. Mu ne loolu moom duma ko seetaan, damay dem dogi garab googee. Moo ne bokk yi fi ma tàmbalee woon mooy jàpp sa njàmbur di jaamu Yàlla te Yàlla tax, te jàpp sa njàmbur. Su jàppoon njàmburam xam na ne garab googee dafa dem ba ne léng-léngéeral bañ di ko wër def ko Yàlla di ko jaamu bokk. Garab ga yàgg na fa, waaye ba ko seytaane bëggee fexeel dane toq ci am noppam ne ko garab sàngam nit ñaa ngi ko def Yàlla léegi di ko jaamu. Mu ne loolu moom duma ko fekk, damay dem daggi ko nit ñi jaamu ji Yàlla mi war a jaamu. Iblis ne ko tey nga rafetal sa yéene, tey wax dëgg, tey jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, te bàyyi fa garab ga, ndax garab googu soo ko fa jëlee it nit ñi danañ wutaat leneen def ko Yàlla. Mu ne loolu duma ko seetaan. Iblis ne ko bala ngaa dem ci garab ga, ne ko moom ci kawam lay jaar, moom Iblis door a jàll. Bañ songoo jaamukatu Yàlla boobu bii daaneel ko. Iblis ne ko xam naa ne am nga doole yaram, jàmbaar nga, waaye dama la bëgg a laabire léegi, waxatuma waxe garab ga, dama la bëgg a laabire léegi. Mu ne ko maa ngi lay déglu. Ginnaaw gëmoon na ne addiinu an nasiha. Mu ne ko tee nga dem toog jaamu ji Yàlla te bis bu set, bu doon suñu jamono dañ naa ko bis bu set ma jox la 10 000, saa boo xoolee seen nga gannaaw da nga ca fekk 10 000 te nga bàyyi fa garab ga. Mu ne tekk ba yàgg mu ne loolu de yan na maanaam, ndax 10 000 bis bu set moom soxla naa ko. Su jàppoon njàmburam toog fa mu toog jaamu Yàlla kese, jiital yéene ju rafet di wax dëgg, Iblis du am ci moom aw yoon. Iblis tegal ko ci ne ko bu neexoon Yàlla mu yónni ngelaw mu daane garab ga, wala mu yónni ak daay mu daane garab mu lakk ko, wala boog mu yónni ngorka gorkati garab yi ñu gor ko def ko këriñ wala ñu def ko matt. Waaye ginnaaw bàyyi na ko fa, te nga jël ci jàpp si 10 000 yi te jàmm Yàlla rek toog sa néeg. Mu ne ah kay. Daal di xëy bis bu njëkk ba fekk fa 10 000, xëyaat ñaareelu bis ba fekk fa 10 000, ñetteelu bis ba fekk fa dara. Mu jëlaat aw sémmiñam ne day dog garab. Iblis ne ko carfal, daal di koy jàggi róor. Ku baax kooku doon jaamu Yàlla am yéene ju rafet di wax dëgg te amutu njàmbur, jàpput njàmburam, dugg ci yëfi keneen, ne ko sa doole ji foo ko jëlee tey, maa la daanoon keroog nga daan ma tey jii. Iblis ne ko keroog ba nga may daan doole ja nga yoroon Yàlla la taxoon a jóg, dangaa bañoon ku jaamu lu dul Yàlla. Tey jii nag ñaar dërëm yi moo la tax a jóg, lu tax tegu fa 10 000 yi moo la tax a jóg, lu tax tegu fa 10 000? Damay mot la ma waxoon, moo tax ma ëpp la doole daaneel la. Kon boog nit na am yéene ju rafet ju dëgër, tey wax dëgg, tey def te Yàlla tax, te it jàpp ak njàmburam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla lu ko nit ki gën a wutali di def ngir jëmmam, Yàlla di ko gën a jege. Misaal na ko ci ne bu doxee ab sebre, sebre mooy ba tàllalee sa ñaari waaraam, baaraamu dëy bi ak baaraam bi ci digg bi. Nee na ku dox ab sebre jëm ci Yàlla, Yàlla dox ab xasab li ko tàmbalee ci conc ba ci seeti waaraam yi. Su doxee ab xasab jëm ci Yàlla, Yàlla dox ci jëm si ci moom lu toll ne ab jéego bu mag, jéego ponkal. Su dawee jëm ci Yàlla, Yàlla fëx wutal si ko ñu tase.
Mbiram jag. Daan ne ku dem ci Alxuraan da nga ci fekk ñett ñoo gis Yàlla la ñeenteel. Dem ci Yàlla jërut dox ay jéego, jërut daw, waaye tegal sa tànk ci ay ndigalam rek, ak lu mu mën a jar jar na ko. Ndax li ngay def su fekkee moo tax jërut seeral keneen, ndax nee na fu ñett nekk moo leen ñeenteel, fu ñeent nekk moo leen juróomeel, fu juróom nekk moo leen juróom benneel. Lim ba lu mu gën a dolliku, saa boo waññee ba àggal limaale ko ca ma nga fa. Kon boog bu weeru koor di tàggoo, Yàlla na ñu yóbbaaleel nett li bu rafet lañ ca def lépp, Yàlla ne ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo it Yàlla bu mu ñu ko wan bañ cay gis suñu bopp, te Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, te bu ñu koy fekkewaat déwén it ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekk kenn bañ a yées, tam ànd ak tal ak man. Tañ xam ne it gannaaw bu weeru koor bi jeexee jaamu Yàlla day wéy, jaamu Yàlla day wéy, di yéene yéene ju rafet ju dëgër, ba loo ca bëgg a teg boo ko ca tegee suñu borom nangu ko, day wéy. Waaye di wax dëgg it day wéy, rawati di wax dëgg. Te bokk yi foofu lay jeexale. Wax dafa am solo lool ci nit ki, dafa am solo ci nit. Bokk ñun ñëpp xam nañ ne lislaam la ko tàmbalee ci sallallahu alayhi wa sallam ba fi mu nekk nii, ay wax moo ci dugal nit. Ndax nit ki may wax ci làmmiñam ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa Rasulullah, ñëpp dégg. Moo ne fii jullit yi jaarit ñu di leen jox seeni santi baay ak seen santi maam, ku ci waajuram làqu ñu di leen donale ak naan ñi war nañu yorante ak ñi waruñoo yorante it, ci ay wax lay jaar. Muy ab sëy, ab sëy du buum gu ñuy fas, lu may ay wax lay doon. Moo ne la koy dindi ay wax lay doon. Kon wax lu am solo la, lu ama ama am solo la. Léeg-léeg nga dégg kuy wax naan saa su ñu fàttali ko, nañ bàyyi ba àgg fa ñuy faye wax bàyyi jëf. Yàlla day fay yar yëpp, day fay wax di fay jëf. Moo tax ku ci wax na fexe ba lu muy wax doon dëgg, ba aw làmmiñam tàmm ko. Maga ngi nii moo xam ne doomam la xasoon na jàngi dellu si doon salma chita, mu ne ko dese nga lu bari, téere yi dañuy tegtale rek, kaay ma wan la wan. Moo tax adduna bi ñi nga xam ne ñoo ci gën a jiitu ci wàllu far gën a farlu, duñ la laaj loo jàng, dañ naan loo mën a def, loo xam ak noo man. Soo nee xam naa nangam, ñun la waxal ma dégg, soo nee mën naa ko, ñoo defal ma gis. Da ko ne soo xëyee tàllal say tànk, foo noddee takk, fu ñu noddee takkusaan nga wàññiku, te loo dégg loo gis nga wax ma. Mu ñëw lim njëkk a yam fàttali nañ ko lu bari. Daa génn kër gi rek ci salaan si, gis pax moo xam ne am ñàngoor a ca génne. Ba mu ko séenee muy ñëw di nit, mu bëgg caa duggaat, mënu caa duggaat, mu taañaañal jàll. Mu ne lii de kenn mësoo gis ñàngoor mu toll nii génn ci pax mi te mënu caa duggaat daal, moom jaxal na ko. Daal di ñibbisi, daal di wéyal aw yoonam, gis ndox mu ndaw moo xam ne nit ñaa ngi ciy xuus di jàll, nit ñaa ngi ciy xuus di lab as ndox. Mu jaaxle waaye teggi, gis ndox mu bari moo xam ne nit ñaa ngi ciy xuus di jàll, moom ci boppam bokk na ci ñi ci xuus jàll. Ñu ne teg san mu wàññi ko, ñëw way juróom ne ko loo gis, mu wax ko. Mu ne ko li nga jëkk a gis muy jaan ju génn ci mpax te mënatu caa dugaat mooy wax, bu xase ba génn jeex na, dootoo ko jotaat. Yàlla ne dëgg nag, bu dee dëgg moom saa boo waxatee ñu gëm ko. Mu ne ko ndox si nga xam ne nit ñaa ngi cay lab tamit tuuti, mu ne ko mooy bokk yoo ànd, bokk yoo xam ne dañoo xam la leen boole, ñu téye ko ba mu dëgër, ku ca dugg des ca. Waaye ndox mu bari mi nga xam ne ku xuus jàll, mu ne ko mooy bokk yoo xam ne Yàlla boole na leen waaye bokkuñu. Loolu ku ne mën naa xuus jàll, ku ne mën naa jaar sàkk. Yaar yi ma wax nag ba yat ku ko xool ci fan yi ñu toll ci suñ jamono neex naa jàngat. Te nit ki su fekkee soo ko waxut ba àgg du ko xam, jëru nga di ko wax dara.
Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp te musaluñ seytaane ak bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.